Abonné leen, abonné leen, abonné leen, abonné leen.
براز من بارزني براز من
Abonné leen, abonné leen.
يبارز المنتخما بارز ما.
Abonné leen.
Sëriñ bi mu ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nee na moo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq te di leen ko baal, tey ñaan Yàlla mu dolli ñoo defal ak njéggalam ci barkeb sëriñ bi. Mu ne ginnaaw bu loolu wéyee, moo ngi leen di dénk lam leen daan dénk te di leen fàttali lam leen daan fàttali te di ko fàttali boppam, te mooy li sëriñ bi daan dénk mag ña, mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax ci ndigali Yàlla yi, di ko jëfee suñ kem kàttan, dollee wattandiku ay tereem, di ko daw suñ kem kàttan, sax si ak jub fépp fuñ man di ne, tam xam ne nam leen ko daan waxee rek noonu la amee. Àdduna ak alaaxira danoo xaw a jege, ku génn fii dem fee, te ku dem foofee it la nga nekkee woon fii rek ngay fekk foofa. Su dee lu baax la, mu jural la foofa xéewal ak teraanga ak mucc ak noflaay bu dul yem fenn, muy aljana. Bu deeb safaan la, mu jural kookee foofee musiba ak coono ak texeedi gudul yem fenn, muy sawara. Ndegam nag lu baax mooy li ñuy jariñ fii ak fa ñu jëm. Kon fu ñuy toll nañu wogosu te jëm sa. Ndegam ab safaanit moo ñuy lor fii ak fa ñu jëm. Fuñ tollit nañ koy daw suñ kem kàttan. Képp ku Yàlla xiir ci ak jub ak jëfee ndigalam ak bàyyi ay tereem, na nga saxoo sant ko te gën saa dogu te bañ saa deltu ginnaaw. Képp ku Yàlla nattu mu def lum bañ, am na saabu bu rëy bu Yàlla teg ci wetam, mooy tuub gu sell, na ko def te bañ saa dellu. Ku taqoog tuub ak sant nag, kenn du la ëppi xéewal àdduna ak laaxira. Mi ngi leen di dénk fun man di tollu ñu dëkkal suñu làmmiñ ci jàng alquran ak xasaayit, salaatu ala nabi ak sikar ak listixfaar ak waxu yiw ci mboolem suñ mbokki jullit ak mboolem doomi aadama yépp. Loolu sëriñ bi waxoon it tam bari lum leen koy wax fan yi, mi ngi leen koy bàyyiloo xel. Nee na yiwi àdduna yi ak yu àllaaxira yépp ñi ngi juddoo ci yéene aw yiw ak waxu yiw ak defu yiw aw taqooku yiw. Kon fun man di toll nañ nekk ca loola. Àdduna tooli Yàlla la. Ñun ñii di jaami Yàlla, ku am ay jaam yebal leen ci sab tool, danga bëgg ñu liggéey. Ndegam ñun ñépp jaami Yàlla lañ, àdduna di tooli Yàlla. Bu ñu Yàlla indee ci àdduna, daa bëgg ñu bay fi mbay mu rafet. Mbay mi nag mooy di ko jaamu tey dëppale jaamu ga ak sunnas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tey watandikuk tooñ. Lool mooy mbay mi. Kon nañ ci farlu bu baax. Képp ku bay aw waaram bam set njëkk muy faatu, bu delloo ca boroomam du fa fekk lu may xéewal. Képp koo xam ne nag daa dese ci aw waaram dara lu mu waroon a bay te bayu ko ba faatu, bu delloo ca boroomam, bu doon dem àjjana it dees na ko fa teg fitna ju setal waar wa, muy door a dugg aljana, ndax lu taq du fa dugg. Kon nan góor-góorlu balaa suñu fan a jeex, lañu fi Yàlla sant lépp ñu def ko. Mi ngi ñuy dénkit taalibe gi ñu booleeg sëriñ bi, Ñu xam ne ñoo ko jaayanteel suñu bopp.
Ñu gën koo fonk.
Ñu gën koo fonk.
Ak taalibe.
Ak taalibe nag.
Defal nga def, bàyyil nga bàyyi.
Defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Bu sa jógee dara desutu ca. Kon nan ko gën a fonk bu baax. Yal nañu Yàlla dollee dimbali, dolli ñoo defal ay tawféex ci barkeb sëriñ bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Abonné leen, abonné leen, abonné leen, abonné leen.
براز من بارزني براز من
Abonné leen, abonné leen.
يبارز المنتخما بارز ما.
Abonné leen.